Seen kilifa demoon na nemmeeku ji boobee journaliste yi. Leen bëgg mooy ñu daal di koy féexal. Ki fi nekkoon procureur de la République, rawatina kon ci CREI yi, di Alioune Ndao, moom nag wax na kon lan moo tax ñu dàq ko foofa. Dafa jàpp ni kon moom it dañ doon rëj bët alalu Macky Sall lim yor kon ci wàllu moomeel. Loolu tax kon ñu daal di koy jëlee foofa ca CREI yi. Di leen ko déglu ci micro Momar Talla Gaye. Sénégal war a daje ak ñii di waa Angleterre dimanche la kon, 2 fan moom moo des ci boobee ñongante. Ba tax na kon gaynde yi démb amal nañ entraînement. Ci kanam dana dem fële ca Doha fekk fa suñuy ndaw. Mame Fatou Ndoye moom nag séq na waxtaan ak agent joueur kii di Edouard Mendy, nekk gardien de but bu équipe nationale bu Sénégal. Ambassadeur bu Sénégal nekkit ca Qatar wax na doomu Sénégal seen nekkin foofa. Mamadou Ndiaye séq na ak moom waxtaan. Su ngeen taaxirloo, ñu yaatal xibaar yi. Dal leen jàmm. Ab ministre bu am lu ko métti wax naqaram ci micro TFM mooy Fatou Diané, ministre bi dénkoon soxna yi fii ci Sénégal. Ginnaaw kon la xew ci Assemblée nationale, muy ñaari député yu Yewwi Askan Wi ñu daal di rek fitnaal kii di Amy Ndiaye ñii bi. Ba tax na kon ginnaaw ñaawlu googu, moom jëwriñ ji nee na dañuy dem ca procureur de la République ngir déposer fa plainte, ñu tekk ñi def ñaawte fa ay daan. Ñu déglu ko, moo nekkoon ganu Info du matin.
Lu tax ñuy porter plainte mooy lii xew, loo xamante ni wane nañ ko ci monde bi. Ñun jigéenu Sénégal dañoo tuuti tey ci au niveau international, ndax nit ñi doon waxee fu ñu dem, dañu doon wax ñu jigéen Sénégal on est protégé, ñun jigéenu Sénégal amuñu problème, ndax suñu góor ñi dañoo yiir, dañoo aar. Ñëw leen Sénégal ngeen dund fi, ndax fii moom jigéen ñi dañ leen suturaal. Li xew démb dafa ñëw wedd lépp, donc dafa ñëw sape liggéey bi nga xamante ni sénégalais yi defoon nañ ko jëmale ko ci jigéen ñi. Tey kuy góor rek war nga sentir ni li xew démb honoré wu la. Kuy góor war nga sentir ni, parce que au-delà de mu nekk député, au-delà de mu nekk maire d'une commune, mais elle, c'est une mère, c'est une épouse, am na ay doomam. Mais kan mooy nangu sa yaay ngay seetaan télé ñu koy violenté? Kan moo koy nangu? Du man, du keneen. Donc lii xew, lu ñuy topp la moom jeex, lu ñu dul bàyyi.
Ca jamono jooju, soxna yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar sànq kon xëy nañ jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, dellu siwaat ci li nga xamante ni rek moom moo am démb, di kon agression biñ teg kii di Amy Ndiaye ñii bi. Ñuy wax ni kon moom soxna si sax dafa toll ab diggante ba fi mu toll kon ñu bëggoon ko yóbbu ca l'hôpital ngir faj ko. Dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo ak Pape Fara ñi nga mën yabaloon kon ca siège u APR ngir rek mu daal di dellusiwaat kon ci li nga xamante ni moom mooy conférence de presse jigéen yu Benno Bokk Yaakaar. Bu tàkkusaan jotee, yeneen soxna yi bokk ci Yewwi Askan Wi nga xamante ni kon ñaari député yooyu fa lan bokk, ñoom it nee nañ dinañ def conférence de presse ngir rek dellu si kon ci la xewoon ca Assemblée nationale, maanaam coow li nga xamante ni topp na Massata ak Mamadou Niang mi nga xamante ni kon ñoom lañ joxoñ baaraamu tuuma ci lu ni mel. Kuréel yi dénk tamit ak yelleefu jigéen, bu ngoon jotee ñoom it fële ca CICES dinañ àddu ci lu ni mel. Dinañ ci ñëwaat kon ca nam gën a yaatoo. Wax ci wàllu justice ba léegi ak journaliste bi di Pape Alé Niang nga xamante ni ay bisa ngi nii mu nekk ca kaso ba, rawatina ca Sébikotane. Démb nag Christophe Deloire mi nga xamante ni moom mooy secrétaire général bu Reporters sans frontières, mi fi nekk rek di aar journaliste yi ci àdduna bi, moom sax dafa rek dagg bi ñëw ci Sénégal ngir dem nemmeeku ji Pape Alé Niang. Ba mu génnee nag wax na rek tolluwaay li ñuy fàttali ni moom Pape Alé Niang sax tey jii si la tàmbali kon li naan grève de la faim, di grève xiifal, ngir rek ñaawlu jàpp gin ko jàpp ca kaso ba. Bën génnee nag, Ibrahima Lissa Faye mi bokk ci CAP, coordination des associations de presse, moo wax ci kàllaamay wolof. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne ak Bamba Samb.
Président dafa jëloon engagement en 2018 ca Paris ne kat moom ci magistère am, ci mandat am yëpp, journaliste du mës a nekk kaso, du mës a dugg kaso. Et tey jii nii Pape Alé Niang bi ngi kaso. Donc li ñuy ñaan mooy ñu bàyyi Pape Alé Niang mu ñibbi ci njabootam. Journaliste d'investigation nag munoo ko tënk, munoo ko wax ba du génne information classée top secret, mënta nekk. Et loolu suñu liggéey la, et it dañuy jël risque yi nga xam te ne moom la àndal. Waaye journaliste moom munoo ko tënk, munoo wax ba du génne information classée secret défense wala top secret, mënta nekk. Reporters sans frontières mi ngi suñu wet biñ nar ñuy jàppale ci xeex bi. Et vraiment li ñuy ñaan ñoom mooy libération Pape Alé Niang ci lu gën a gaaw.
Sinon kat ñoom xeex bi dañ ko yóbbu daye boo xam te ne dina weesu Sénégal, dina weesu Afrique et dina weesu sax Europe. Yegg foofu noonu moo gën ci image Sénégal, mais aussi moo gën ci Sénégal par rapport ak ay partenaires am au niveau international. Président dafa jëloon engagement en 2018 ca Paris ne kat moom ci magistère am, ci mandat am yëpp, journaliste du mës a nekk kaso, du mës a dugg kaso. Et tey jii nii Pape Alé Niang bi ngi kaso. Donc li ñuy ñaan mooy ñu bàyyi Pape Alé Niang mu ñibbi ci njabootam. Journaliste d'investigation nag munoo ko tënk, munoo ko wax ba du génne information classée top secret.
On fait quoi?
Et loolu suñu liggéey la, et it dañuy jël risques yi nga xam te ne moom la àndal. Waaye journaliste moom munoo ko tënk, munoo wax ba du génne information classée secret défense wala top secret, mënta nekk. Reporters sans frontières mi ngi suñu wet di nar ñuy jàppale ci xeex bi. Et vraiment li ñuy ñaan ñoom mooy libération wu Pape Alé Niang ci lu gën a gaaw. Sinon kat ñoom xeex bi dañ ko yóbbu daye boo xam te ne dina weesu Sénégal, dina weesu Afrique et dina weesu sax Europe. Yegg foofu noonu moo gën ci image Sénégal, mais aussi moo gën ci Sénégal par rapport ak ay partenaires am au niveau international.
Ñu ngi jégalu kon ci élément boobu ñu tegalaa leen. Maa ngi leen ko doon wax sànq di Alioune Ndao, nekkoon fi procureur bu cour de répression de l'enrichissement illicite, wax na kon lim jot ni moom moo tax ñu dàqee ko foofa ci atum 2013 ba muy àtte Karim Wade. Bokk na ci kon nee na dañ doon jéem a lëñ ba di enquête ci moomeelu président Macky Sall ci wàllu alal. Ñu déglu ko ci micro Mokhtar Gueye ak Aliou Mbaye.
Tous les jours, su fekkoon ne pour Karim Wade rek la, damay pare dossier Karim Wade rek pare ci. Mais wax naa ci sama interview dans Les Échos que même j'avais commencé à orienter mes enquêtes vers le patrimoine du président lui-même. Les 8 milliards qu'il a déclarés dans sa déclaration de patrimoine. Je voulais savoir comment il a fait pour avoir ça. J'ai commencé à enquêter dans les 7 milliards de Taïwan. Idriss Seck doon wax. Xam ne ça, à chaque occasion bu mu am rek bu daal ci Macky Sall da ko doon tudd. Loolu Sénégal yi nañ xam ne mel. Donc pour dire que man dañ ma laaj lu tax ñu jëlee la fa, ma jàpp ne man raison yi moo tax ñu jëlee ma fa. D'abord, rébellion bi ma def à son endroit dans l'affaire de Ablaye Baldé, j'ai refusé d'exécuter ses instructions alors que il n'a même pas le droit de me donner des instructions. Xam nga dysfonctionnement état foofu la tàmbale, c'est-à-dire un président warul woo procureur ba pare ne ko defal ma nanga defal, parce que am na un ministre de la justice, lu mu bëgg ci ministre la ko war a jaare, waaye warul la woo procureur bi ci palais ba di ko wax defal nanga defal nanga, parce que loolu day sauter état bu ministre de la justice.
Entretien boobu seetaan ngeen ko tey ci suba ci Info du matin. Dem ca Diamniadio démb kon njiitu réew mi gont na fa, moom Macky Sall, doon daloo université Amadou Mahtar Mbow, muy université boo xamante ni tabax nañ fa kon ay amphithéâtre yu mucc ayib, dem sax ba ci 1500 ci place. Ñu xamal nañu sax moom parrain bi di Amadou Mahtar Mbow daal dina leen di may ay téere yu toll kon ci 10,000 ngir rek ca bibliothèque ba ñu mën ko faa dugal, su ko defee gone yi mën a jàng ci wàllu xarala yu bees yi tamit. Moom Macky Sall nee na kon université boobu nekk ca Diamniadio bokk na ci gën a xarañ. Ñu ànd ci kon ak Abdou Diouf Diagne ak Bamba Samb.
Université Amadou Mahtar Mbow gën a nag jox Diamniadio xar kanam gu yees. Bu weesoo ministère ak yenn bànqaas yi nga xam ne ñoom lañu fa samp, doon na bërëb boo xam ne nag dañ fay xeltu ak a xalaat, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi di Macky Sall.
Cette université est dotée entre autres de commodités de.
Université bi nag daal di am jumtuwaay yi nga xam ne nag yépp dañu koy soxla ci ngir daal di am njàng mu ñoŋ. 3000 places la, daal di am amphi boo xam ne nag daal dinay jekk lool ak ay laboratoire. Ak jumtuwaay bi nag daal dinañu yokk li nga xam ne nag mooy jumtuwaayu njàng mi nga xam ne daal dinañu koy am ci biir réew mi.
Carte universitaire. Carte universitaire du Sénégal.
Ngir daal di aar nag bërëb bu mucc ay boobu nga xam ne mu ngi ci boori sphère ministérielle yi ak stade Abdoulaye Wade, njiitu réew mi nag di sàkku ci étudiants yi ñu def ko seen moomeelu bopp.
Certes, la qualité d'une université dépend de ses infrastructures et de ses commodités. Université dépend de.
Université nag ngir nag mu daal di mën a ñoŋ, faaw ña fa nekk ñoom ñoo koy sàmm. Lu ni mel nag moo tax ma leen di ñaax yéen ñi nga xam ne mooy étudiant ak étudiante yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, xam ne bërëb bi nag yéen a ko war a mën a sàmm.
Dont vous, chères étudiantes et chers étudiants.
Si lu soxal nag sàkku teefu étudiants yi jëm ci wàllu master, njiitu réew mi nag di xamle ne joxante loxo nag daal dinay war ci diggante UAM ak université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Bu ko defee nag jafe-jafe yi nga xam ne ndongo yi dañ koy jànkonteel ngir mën a def seen ay master, ñu daal di ci wut ay saafara.
Il faut, avec le recteur de l'UCAD, vous puissiez regarder, je sais d'ailleurs que vous avez une convention qui lie les deux universités, comment mutualiser le temps que le corps professoral de l'UAM puisse permettre aussi l'ouverture de master de façon à avoir une continuité, surtout que toutes les formations qui sont pour le moment dispensées à l'UAM existent également de l'autre côté, y compris au niveau master et doctorat.
Njabootu Amadou Makhtar Mbow mi nga xam ne moom la ñu duppee université boobu nag daal di ne dinañu génne lu tolloo ko 10,000 ci ay livre, daal di koy baaxee université boobule. Li nga xam ne tamit mooy koppar yi nga xam ne dañu ko doon jagleel li ñu duppee prix Macky Sall pour la science, dinañu ko yokku. Njiitu réew mi nag di xamle ni mën na dem sax ba egg ci 2 milliards.
Jërëjëf Abdou Diouf. Dem ca Njaamut ca Louga, quartier bu naan kon Medina Salaam. Foofu it askan wi ñoo am lu leen métti. Nee nañ seen ab dund dafa nekk ci ay jafe-jafe. Li ko waral nag bokk na ci rek ay jumtukaay yoo xamante ni daanaka amul ci, muy liñ tuddee rek ay infrastructure, maanaam wàllu ndox mu sell ak yoon yoo xamante it mën faa jaar di dem ak dikk. Su ko defee kon bu dee askan wa am na ni jafe-jafe, ñu teel leen a mën a sauver. Thierno Fall.
Medina Salaam benn la ci quartier fàkk dëkk yi nekk fii ci diwaanu Louga, muy gox bu nga xamee ni si doomu aadama yu bari ñoo fay yewwoo tey jii. Waaye nag ñoom bari na ay jafe-jafe yu nga xamee ni si moom la ñuy dund saa suñu yeewoo.
Muy ndox, courant, salubrité, sécurité ak lépp loo xamante ab koñ daf koy soxla. Lotissement bi ba fii ñuy waxee ak yéen, Medina Salaam lotissement am eggul. Bari na fi borom kër yoo xam ne ba léegi kenn joxu leen kër.
Jigéeni Medina Salaam saa yu ñu yeewoo dañuy dañ dañi ngir am ndox mu ñu naan, te moo ne quartier bi am na ab forage bu ñu fi samp, waaye dafa mel ne amalu leen benn njëriñ.
Ñetti robinet dong moo fi ne. Dañuy rootaan, dañuy jël suñu bidon yóbbu ko, bidon ñu koy duyee bidon 15. Mënoo chaque jour waxtu bu ne ngay duy ndox, njëgu ndox 4000 francs te fayagoo borom saret bi. Loolu dafa seer. Forage baa ngi nii suñu ginnaaw, mën ñu fexe ba am ndox.
Medina Salaam bokk ci quartier yi gën a lëndëm fii ci diwaanu Louga. Li ko waral mooy courant bi bëri na fu nga xamee ni si yeggu fa, ca làmp mbedd yi dañoo néew.
Mbedd yaa ngi fi 7 heures 7, amuñu courant, amuñu ndox, amuñu dara. Maire ñëw na fi dig nu 15 yoon, waaye forage dara amu ci. Bés bu mu fi ñëwee mu naan danaa leen indi leen, danaa leen indi laa forage, fàtte nañu. Maire bala ñu koo gis campagne day ñëw, bu campagne demee mu ne mu mel ni ay basinu nji.
Leneen lu nga xamee ni waa gox bi ñu ngi koy jooy mooy mbalit mi nga xamee ni si fu ne lañ koy jëlee ci dëkk bi di leen ko xëpp, ñuy dund ak moom ci amuñu ci benn pexe.
Mbalit mi tamit sonal nañu. Lim ñu sonale mooy teguñu ñu nit, ndax xam nga lu tax teguñu ñu nit? Ku yanu mbalit tamit ñun ñii la koy tuur, parce que danoo mel na mérito mbalit, ndax buñ mérito wul woon mbalit dañuy bokk ci nit ñi.
Mbooleem seen jafe-jafe yooyu nag moo tax ba ñenn ci responsable quartier bi ànd ak jigéen ñi génn nag ngir sàkku ñu indi leen ay saafara.
Ca Thiès moom, waa UEMOA di Union économique monétaire ouest africaine, ñoom daal seen kuréel googu ñoo fa demoon ngir former lu toll ci 400 ci ay ndaw ca chambre de commerce ba, ngir rek bu nu paree it ci wàllu liggéey duñ ci am ay jafe-jafe, mu kon nekk rek ci marché de l'emploi, rawatina ñu mën a di naan entrepreneuriat, sosal seen bopp seen i entreprise. Su ko defee kon jafe-jafe yi mu nekkee wala chômage bi ñu mën cee génn. Cheikh Anta Diop Seylatir.
Lu ci 800 ndaw ay entrepreneur ñu tàggat leen ci wàllu yaram ginaar, mbay mi, coppar ñi ba ci yenn xeetu métier yi, jóge ci diggante Thiès, Pout, Kayar ak Jandeer, dikkoon fii ci chambre de commerce doon fi daje ak ay kàngam yu jóge ci UEMOA. Ñoom de noppi nañu tey jii de gunge ndaw ñi ginnaaw bi ñu amee seen lijaasa, ñu tàggat leen ngir ñu sampal leen ay petite et moyenne entreprise, ñu mën cee yëngu ut cim xëy.
L'UEMOA est disposé à accompagner cette jeunesse.
Ñun waa UEMOA noppi nañ ngir jàppale ndaw ñi. Li ma gën a yéem mooy dama gis ñu am pas-pas lañu ngir samp seen yëfi bopp, liggéey, ñàkk jariñu.
Et qui sont prêts à affronter donc le monde professionnel.
Assane Ndiaye nekk fii ci chambre de commerce bu Thiès, moom moo jiite woon comité de pilotage.
Partenariat avec la chambre de commerce bu Côte d'Armor ci jàppale bu projet bi ñuy wax Archipelago. Nga xam que chambre de commerce déjà boo waxee entreprise Di nga wax registre de commerce, di nga wax NINEA, di nga wax leneen, daal leen accompagne ci loolu. Déjà ñu ngi dans le monde du travail. Ñi ci des nag auto emploi la, ñu former leen, ñu créer seen entreprise ni ñu ko bëggee.
Ramatulaay Diouf mi moom dañu ko tàggat lu jëm ci wàllu yaram ginaar.
Durant bi ñuy def suñu ay stage, ñu ngi doon jàngale ci wàllum agriculture. Jàngal nañu lu baree baree bari, ba pare tamit yokk suñu ngëm-ngëm que ni nit ki lu mu mënti miti mën nga réussir, mën ngaa toog fii nga tekki.
Chambre de commerce bu Thiès gis ne li ñu amal nii de noppi nañ ngir gunge leen, financer leen, taxawal leen ay entreprise yoo xamante ni daañu ci mën a liggéey.
Ñu fàttali jël ci histoire ak la xewoon ca Thiaroye ca 1944, ba tax na kon ñii di tirailleurs doon sàkku rek seeni ndàmpaay ginnaaw bi ñu dimbale France ba rek nootun leen ca guerre mondiale ba. Loolu nag buñ koy célébrer saa su nekk, rawatina benn fan ci weeru décembre, ñu am na ñuy dem ca sëg ya ngir ñaanal leen fa. Artiste tamit daal di fay sos leneen, tuddee ko benn festival Thiaroye 44. Liy sabab la nag mooy ñu amal ay conférence ak ay atelier, su ko defee ndaw ñi gën a xam njàmbaarteeg ñoom tirailleurs Sénégal yi, ndax population yi foofu ca Thiaroye it gën a jox orma yooyee sëkk. Ñu déglu ci Malick Sow, moom mooy membre comité d'organisation bi, ci micro Abdoulaye Anne.
Xam ni ay soldats lañu woon, nekkoon jóge woon fii Thiaroye. Naam, duñu ay sénégalais rek, ndaxte ay africains yu bëree ngi ci, waaye li amoon fii la xewee fii ci Thiaroye ci 1944. Ñooñu nag du yoon ñu fàtte leen, du yoon ñu bañ a gestu seen suñu ginnaaw, di leen ñaanal, di fësalaat seen njàmbaarte ci li nga xam ne defoon nañu ko. Moo waral ngir fësal li ni mel, ñun ñu garder li nga xamante ni moom la ñu teg ci seen i mémoire, ñu duppee ko groupe Thiaroye 44, ngir di leen fàttali saa su ne. 10e édition bi nag nekk na événement boo xamante ni dañ koy pérenniser rek, ndax juróom-ñaari juróom-ñeenti édition jaar nañ fi. Bu ñu demee tey jii bañ naan fukkeelu édition, kon fàttaliwaat rek la, fexe ba xale yi nga xam ne ñoo mujjee juddu xamuñu histoire bi, maîtriser wuñu histoire bi, ñuy dund à travers ce festival li nga xam ne moo xewoon fii ci camp Thiaroye.
Jërëjëf. Ñu wax rek ca Coupe du monde bay am ca Qatar, ku ne xam ne Sénégal qualifié na ci huitième de finale yi. Dimanche bu 19h jotee war nañoo daje ak waa Angleterre. Ci noonu nag foofa ca Qatar yi dalal xew-xew yi ngay Coupe du monde bu rëy, ambassadeur ba fa teewal Sénégal daal dina ñëwaat kon ci doomu réew mi ya fa nekk, toll kon ci 260, di 260. Ñoom yu ci bëri daal ñoom lañ fa recensé. Seen i jafe-jafe nag daanaka bariwul, ndax ñoom fan leen toogloo toog nañ fa, muy ñoo xamante ni même waa Qatar ñu ngi rafetlu taxawaayu Sénégal. Moo tax kon réew ma jox leen fa gëdd. Mouhamed Abibou Diallo la tudd, ñu déglu ko ci micro sunu envoyé spéciaux fële ca Doha di Mamadou Ndiaye ak Mouhamed Niang.
Sénégalais yi fi nekk officiellement yi ma jot a am bi ma accès ak autorités yi ma jox sont 247 Sénégalais. Ñoom ñoo fi dund, am di fi dundee tamit nationalité sénégalaise. Mais dëgg am na tamit yeneen Sénégalais yu fi ñëw di fi liggéey. Ñenn ñi Europe lañ jógee, ñenn ñi États-Unis, ay cadre lañu ñëw di fi liggéey si. Ñooñu nag ñu ci am na ci ñoo xam ne yeneen nationalité la ñu yor. Et puis tamit ci sous région yu ñu dendal, ay ci ay réew ñi nga xam ne yu ñu jege, am na ay Sénégalais tamit yu fi dikk, nga xam ne ay Sénégalais lañu mais ñu am nationalité yi réew yooya. Ñoom tamit am na ci ñi fi nekk di fi liggéey. Recensement bi, man li ma ñi ma mën a recenser mooy ñi nga xam ne dañ fi dikk ci nationalité sénégalaise boo xam ne dañu séjourné fii ci comme sénégalais, mais koo xam ne beneen réew la fi nekkee. Par exemple ma jox, bëgguma tudd ay tur réew, par exemple mun nañu joxe benn réew boo xam ne sénégalais bi mu ngi fii dikkee ci nationalité boobu, benn ambassade boo xam ne bu mu yoree passeport am boobu ñooy traité. Mais nag comme que diggante mbokk ak mbokk, diggante Sénégal ak sénégalais, suñuy lépp ubbeeku ñu au niveau social, ñu ngi jëflante ak ñoom, di daje ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Résidence bi ubbeeku na pour ñëpp. Et puis tamit même ambassade bi, lu ñu leen mën a jàppale rek ci domaine boo xam ne de pas domaine administrativement boobu, dañ mën a jàppalante ak ñoom.
Ca jamono jooju, gaynde yi war a nekk ca terrain ba ngir défendre couleur Sénégal. Démb kon amal nan beneen séance d'entraînement ngir waajal kon seen match seen diggante ak waa Angleterre. Nampalys Mendy, Cheikhou Kouyaté ak Youssouf Sabaly, ñoom teewun woon, dañ leen a bàyyi woon rek ñu noppalu ñaar ñi. Cheikhou Kouyaté moom dafa jóge woon ci blessure depuis ñaareelu match ba diggante kon Sénégal ak ñi nga xamante rek ñoom ñooy waa Qatar. Waxeet ci média yi nga xamante ñoom it jàpp nañ ni am na taxawaay bu am solo boo xamante ña ngi ko fay taxaw, ba tax na kon muy Formose Mendy, Loum Ndiaye, Famara Diédhiou ba ci Alaaji Ousseynou Diouf nekkoon seen mag di leen gunge. Moom it am na ay réaction yu ñu def ci micro Mamadou Ndiaye ak Mohamed Niang.
Comme nu ñu commencé di waajale yeneen match yi rek, parce que football la te foofu góor la. Ñun suñu wareef mooy bu ñu duggee ci terrain bi, ñu mooy le maillot pour wan Sénégalais yi ni que pare nañu pour joxe suñu lépp pour mun a am victoire, incha Allah. Coupe du monde lañ nekk di wax, te bu ñu nee coupe du monde, monde la ñu wax, ndax fii équipe bi fi nekk moom du càggin ni boo ñëwee ba fii nii day wane ni que xarañte moo tax nga ñëw fi. Waaw, lu ci am solo daal mooy comme lu ñu faral di wax rek, entraînement yu ñu nekk di def ci semaine bi, jour match bi Yàlla def ñu répété lu ñu def, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
De toute façon, groupe bi, ñun ñëpp gis nañ ni mu demee. Famille lañ te ay doomu sénégalais lañ, donc dañuy continuer liggéey, gëm suñu bopp. Amul Angleterre la ñuy jouer, amul France la ñuy jouer, ndax daanaka ni ñuy gis ci réseau yi yëpp, ñun joueurs yi, ñun teg nañ suñuy bët te ñu ngi ñaan gars yi dolli ñu ci ay ñaan, ndax français yi ñoom jàpp nañ déjà ñoom dañuy jouer Angleterre ba pare. Mais de toute façon, ñun xam nañ lan mooy suñu doole, lan mooy suñu kàttan, donc dañuy dem pour gagner match bi, incha Allah.
Affiche bu am solo la, du yomb, parce que équipe bi, équipe anglaise bi, xam nañ ne année bi passée rek moom moo final Euro bi. Donc faut que juste ñu continuer li ñuy def. Pare nañ depuis le début, xam nañ ne affiche bi tamit affiche bu am solo, affiche bu am maanaa la. Après ñun ñu ngi fi, ah, ñu ngi def comme ni ñuy def comme d'habitude rek, entraîner, concentré wu, écouter conseils yi et incha Allah def le maximum, incha Allah dimanche. Et comme ni nga ko waxee, am na joueurs yu bëri yoo xam ne.
Daf may fàttaliku Sénégal la France, ndax match bu nga xam ni yaakaar naa ne anglais yi boo leen di déglu gagné nañ ko te joué guñ ko, ñoo ngi jubilé te match bi pareegul. Et je crois que France Sénégal 2002, 20 ans après, loolu moo am.
Ñu demaat foofu ca Doha, fekk fa kon kenn ci sunuy ndaw di Mame Fatou Ndoye. Mame Fatou, ginnaaw bi ma la nuyoo, seq nga waxtaan agent joueur kii di gardien de but bu équipe nationale di Edouard Mendy. Ñu ngi lay ziar.
Waa Chérif, gannaaw buñ la nuyoowee, ñu ngi am mbégte dalal Djily Dieng mi nga xam ne agent de joueur la, ñëw fii seetaan si Coupe du monde bi. Yàgg nag dëkk fële ca Angleterre te xam lu bëri tamit ci football anglais bi, waaye teewul mi ngi am yaakaar ni que Sénégal war na mën a def dara ci Coupe du monde bi, ci huitième de finale bi. Djily, ñu ngi lay nuyu.
Mame Fatou, ñu ngi lay fay. Di la nuyu, di la remercier aussi ci déplacement bi nga def ba ñëw fii.
Incha Allah. Alors Djily, bëggoon nañu nga wax ñu yow, pour yow, kan yan mooy clé wu match bi ci opposition bi nga xam ne Angleterre ak Sénégal dinañ ko am.
Mame Fatou, clé wu match bi, je pense que mooy concentration du début à la fin. Parce que ñun suñu problème toujours mooy début match bi, comme lu ma wax, ak fin wu match bi. Te match bi dafa nekk match boo xam ne dafa am importance, donc dañu war a sérieux ci match bi. Parce que soo xoolee bi ci ñu encaissé toujours ci fin wu match lay doon wala début match bi. Et je pense que suñu bëggee gagner match bi, début match bi dañuy gérer match bi ba jouer ay 25 minutes. Ñu jéem a xool naka la ñuy génne ci match bi. Fin wu match bi tam, ñu xam ni Angleterre toujours deuxième mi-temps lay jouer. Soo seetaanee match anglais Angleterre yi, nga seetaan même seen championnat, toujours match yi deuxième mi-temps lañ ko jouer. En plus deuxième mi-temps, 15 dernières minutes yi. Te Sénégal, problème bu mu am mooy dernière minute yi toujours dañuy lâcher. Et en plus, comme lu ma wax, changement yu ñuy def souvent ci dernière minute yi, parce que ñun dañuy yéex a def ay changement. Te dafa am changement yoo xam ne dafa am importance ci équipe. Boo ko defee ci fin wu match bi, ñi ngay dugal du ñu am temps pour nekk ci match bi. Donc loolu toujours day handicapé équipe bi. Donc loolu laa bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax suñu bëggee gagner match bi. C'est très important.
Ok, mais est-ce que am nga écho par rapport ak anglais yi, ñoom nan la ñuy préparer match bi, lan lañ ñu xalaat ci opposition bi nga xam ne Sénégal doon na ko dina leen ko indil?
Oui, parce que anglais yi, instant yi, ko ci waxal lu mu lay wax mooy sérénité.
Parce que Sénégal dañ ko jël ñoom au sérieux, parce que match bi pour ñoom bokk na ci match yu gën a jafe ci Coupe du monde bi pour ñoom. Parce que déjà adversaire la boo xam ni musuñu jouer ak moom. Te soo xoolee Angleterre, seen match amicaux yi, friendly games yi ñuy jouer yëpp, en général du ñu jouer ak équipe africaine yi. Donc loolu yëpp ñoom ñu ngi koy wax. Donc pour match bi ñoom dañ siy jàngale. Match la boo xam ni dañu ragal, dañuy xool exactement, dañuy def attention ci match bi parce que match la bu ñu bëggul perte. Te pour ñoom dafa am ay risques. Match bi dafa mel ni mbaal la si ñoom. Donc ñun dañu war a def attention bu baax. Parce que ñoom dañ ko jël au sérieux, ah. Dañ ko jël dëgg-dëgg au sérieux. Et maa ngi dégg Sénégalais itam yaakaar ni ñoom match bi daal war nañ, waaw, même mun na bañ a yomb, mais yaakaar nañ ni match bi daal c'est un match boo xam ni c'est à gagner. Mais match la boo xam ni suñu lu nekk mun na si am. Waaw, mun na am match score. Mun nañ ko gagner. Mais foog ñu sérieux daal ci match bi.
Waaw, kon nag ñu sérieux et puis def attention aussi sur les coups de pied arrêtés, wax nga ko.
Pied arrêtés.
Ak aussi l'entame et à la fin de match.
Voilà, parce que Angleterre, comme lu ma la wax toujours, seeni but ci ay corner lay jógee.
Bien sûr.
Ci ay coup franc. Ñun yi ñuy encaissé yëpp ci corner lay jógee ak ay coup franc. Donc foog ñu def attention di bañ leen di may, parce que ñoom dañuy provoquer pour am ay coup franc. Soo seetee côté gauche, Grealish su fekkee mooy démarrer, wala Rashford, ñoom ay joueurs lañ yoo xam ni dañuy porter balle, songu suñu défense bi. Tout le temps loolu la ñuy footballé pour chercher des coups francs. Parce que xam nañ ni Harry Kane loo sànni si axe bi mun na, voilà, mun nañ. Maguire day monter malgré que défenseur la, mais toujours day monter moom it, bokk ci duel yi. Donc ça va être compliqué. Ñu def attention daal, bàyyi xel ci loolu, voilà.
Waaw, kii nag bu ko waxee moom, je pense que ni am na voix autorisée ndax il vit en Angleterre depuis longtemps et je pense que tamit il a certains joueurs de l'équipe nationale, dont Edouard Mendy et Cheikhou Kouyaté. Djili, merci beaucoup. Chérif Dia, ñu ngi leen di delloo antenne bi, di leen jox daje ci yeneen i jotaay xibaar.
Jërëjëf Mame Fatou, ñuy rafetlu liggéey bi ak sa caméraman Ahmed Niang ak Mamadou Ndiaye, di ñu jël jëfal it jili moomu, comme ni nga ko waxee, kon nekk agent joueur bu Edouard Mendy. Programme bi tey nii la tëddee jëmbale kon ci groupe H ak G. Ñoom nag tey la ñuy jeexal seen i match, muy seen ñetteelu match. Corée du Sud ñoom ñooy daje ak Portugal, nga xamante ne tamit am na ñaari victoire ci boobee groupe. Ghana ak kii di waa Uruguay war nañoo daje. Waa Ghana it buñ ci jëlee résultat mën nañoo fekki kon Sénégal ak Maroc, nga xamante ne bokk nañ ci équipe africain yi qualifié ci huitième de finale yi. Lii nag mën naa nekk sax revanche ci waa Ghana, ndax ñaari équipe yi daje woon nañ kon quart de finale Coupe du monde ci atum 2010 la woon ca Afrique du Sud. Ghana xaw tuuti mu jël ndam la. Luis Suarez moo jàppoon bal ba ca camp yi, wante Asamoah Gyan moo raté woon penalty ba. Beneen groupe bi di groupe G, Serbie ak Suisse dinañ daje. Beneen équipe Afrique tamit di Cameroun war a daje ak ñii di waa Brésil. Ñoom it am na ñaari victoire ci seen groupe. Cameroun faw rek mu daal di gagné. Xalaat tamit ab résultat bu xaw a doy waar ci diggante Serbie ak ñii di waa Suisse buñ bëggee ñoom qualifié, ndax am nañ ñaari mat, benn match nul ak benn défaite. Ñoom kon benn point la waa Cameroun am. Li gën a fës ci yenn kaay yi, ñu ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jëf mbéj mu rëy mi député Massata Samb mbéj démb député Amy Ndiaye Gniby mooy réer ci yéen kaay ñu xëy ndol. L'Observateur nañu nday ñaawteef di barbarie à l'état pur la ñu gis démb ca pincum ndawi réew mi di Assemblée nationale. Ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall moo fa demoon ngir ñu ko doon woteel bitsem. Député Massata Samb bu PUR la ñu jox kàddu gi, mu taxaw ci parloir bi di wax. Ba muy wax nag da doon ñaawloo ko ŋàññi wax ji fi député Amy Ndiaye Gniby waxoon te ñu ne Serigne Moustapha Sy moomoom wax ja. Amy Ndiaye Gniby ma waxoon wax ja ne ko maa tey ci la Massata Samb xolo wàcc ñëw fekk Amy Ndiaye Gniby fi mu toog tëgg comme talaata ba nopp yi riir. Ami song ko, jël ab si sànni ko raag ba jolli. Mamadou Niang dib député bu bokk moom it ci waa PUR wàll si ci xeex bi, ñëw fekk Amy Ndiaye fi mu taxaw, mu wéq ko ci biir. Doole ji mu ko wéqee, L'Obs nee nañu moo tax ba moom mi wéqe sax dafa far mujj daanu. Aha, ca la jàmmu jeex, musóor yeeg mbaxana yi naaw, kurpañi tàkk, saaganteye mel ni tulleeg male ci assemblée ba. Député Amy Ndiaye Gniby, yéenekaay bi nee nañu pompe yaa ko fa mujj jëlee, ndax bi ko député Mamadou Niang wéqee ci biir dafa xëm, te nee nañu jigéen ju wérul la, maanaam dafa ëmb. Le Quotidien nañu li ñu gis démb ci Assemblée nationale fa la bët yem. Mamadou Niang ak Massata Samb di ñaari député yu bokk ci Yewwi Askan Wi ñoo sàmbaar ci kaw Amy Ndiaye Gniby. Ndaw sa xëm ba dañ ko mujj évacuer l'hôpital. Journal Les Échos bind ne Amy Ndiaye Gniby di jigéen ju wan lor moom la ñu fitnaal démb ci Assemblée nationale. Massata Samb moo ko dóor am talaata, Mamadou Niang ñëw këdd ko. Suur soine ko moo taxit Ami ma nga urgence fa la mujjee. Xibaar la bu yéenekaay bi jëlee ci Aji Mergane Kanouté. Aji nee na kii di député Amy Ndiaye ba ñu koy fitnaal démb ci Assemblée nationale da koo fekkoon ëmb. Mu ne li ñu ñaan rek moo di doom ji mu ëmboon dara bañ ko jot. Aji Mergane Kanouté dolli ci ne li ñu bëgg leen rek la moo di yoon def ab liggéeyam.
Ba mu mat sëkk ci li xewoon démb ci Assemblée nationale. Bëgg nañu it président Assemblée nationale di Amadou Mame Diop appliqué li règlement intérieur Assemblée nationale wax ci ay député yu ñu jàpp flagrant délit. Député Massata Samb, Alioune Tine bu Afrikajom Center nee na amatul place ci Assemblée nationale, te li mu def foree su ko bàyyi mu jàlle noone, ndax rafetul ci derub Assemblée nationale, rafetul it ci turub député. Ci xët mu njëkk Source A fa la waxee loolee lépp. Tribune xamal ñu ne Massata Samb ak Mamadou Niang di ñaari député yi doon wulli Amy Ndiaye ñii bi démb ci Assemblée nationale, ñoom ñaar ñooñee seen yoonu kasa taxaw na. La Sénégal ni ñu ci xët mu njëkk, ñaari député yu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi ñoo doon boxe Amy Ndiaye. Massata Samb moo ko mbecc, Mamadou Niang ñëw këdd ko. Enquête dina kay nañu ay député gladiateur la ñu am léegi. Le Témoin ñu ne ko moo taxit jël nañu Assemblée nationale bi soppi ko def ko arène des gladiateurs. Gàccee noonu la ko journal Le Mandat bindee ci xët mu njëkk, mu di li xewoon bésub démb ci Assemblée nationale. Bés bi Le Jour gis ne ci Assemblée nationale fa la fitna samputaatam léegi, ne ay xeexoo, ay saagante ak jigéen ñi biir ju ñu fa wéq, loolee la ñu fa dund. Direct News mel ne ko naan ñu ab booni yi député, rupture gi ñu doon séntu ci ñoom ngir ñu indi ko Assemblée nationale, ana fan la mujj? Ñi amoon yaakaar ci ne 14e législature bi danañu soppi la woon ci Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu ñooñee nañu tari sóoratul muñ wanaa su ko toog te xam ne bu dee ak député 14e législature bi rek rupture amagul ci assemblée. Direct News nañu gis nañ fi bu yàggul ab député bu ngar daajoo urne gañ doon wote ci Assemblée nationale, jël ko yóbbu, mu di Guy Marius Sagna. Gis nañu fi député bu ñëw fekk moroomu député muy wax, mu wekki micro ba fuqarti ko jël ko yóbbu, mu di Barthélémy Dias. La fa xew démb nag, journal bi nee nañu fa la raay bi téene. Réew mi Quotidien nañu wor may Assemblée nationale la ñu xutti démb. Walf Quotidien mel ne ku naan ko la xew démb ci Assemblée nationale romb na loolu, république bi la ñu mbecc. La xew démb ci Assemblée nationale xanaa du jafe réglé ci yoon, ndax lépp Sud Quotidien nee nañu fa la fekk ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall, lépp ci kanamam la xewee. Moom ministre bi, journal Sud nee nañu bi ko Aminata Touré ak Guy Marius Sagna sëkkatalee ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi ngir bëggoon mu wax ci, Ismaïla Madior Fall dafa meloon ne ab néew ci seen kanam, yëgalu ko sax yaramam.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi, bàyyi leen ak Pape Cheikh ak Oustaz Modou Fall ñu ak yéen seen émission Midi Plus. Ñu ngi leen di ñaanal ajumay jàmm.